Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki groupe Mame Maodo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di fas yéene ñëw rek ci li nga xam ne mooy sunu waxtaan bi ñu daan def mu aju ci sunu Laxdari yu. Incha allahu taala ngeen taaxirlu, ñooñ ci ñëw léegi bu soobee Yàlla. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki groupe Mame Maodo, seen mbokk seen xarit Alioune Badara Cissé mooy dellusi ak yéen ci seen darsu tey, muy darsu Laxdari bi. Bee passé ñoo ngi taxawoon ci watam sil basirati, kon war a commencé ci wa yajibu xifsu lisaanihi. Waaye balaa booba am na lu ñu loon leeral bu baax, muy lu aju ci xeetu tawbatu yi. Waaw, at tawbatu li xaqi llaahi ak at tawbatu li xaqil adami. Jotoon nañu leeral li nga xam ne mooy at tawbatu fi xaqillah. Kon tey dañuy commencé ci at tawbatu fi xaqil adami. Waaw, at tawbatu fi xaqil adami yi nag moom itam xismaani, ñaari xaaj la. Waaw, am na naxwul maali yi, am na naxwu albadani. Tuub ci côté alal, maanaam tooñ gi nga tooñ ci nit ki, léeg-léeg mu nekk ci côté alal, wante tooñ gi nga tooñ ci côté nit ki itam léeg-léeg mu nekk ci côté yaramam. Waaw, kon moo tax tuub gi ngay tuub ci xaqi nit ki ñaar la. Li nga xam ne moo nekk ci côté alalam mooy lu mel ni ki nga fexe ba lekk alalam ci lu du teew ba kanam, nax nga ko ba lekk alalam, indi nga xel mu rëy ak làmmiñ wu neex di ko wax di ko wax ba mu yëkkati alalam jox la nga lekk ko, wala nga ñëw sëriñtu ko ba mu yëkkati alalam jox la nga lekk ko, wala nga nekk comptable di ko liggéeyal, ca biir liggéey ba xam nga ne moom xaj na yeewuwul yenn yeewu yi, wala yaa ko ci gën a xarala, nga fexe di ko nax ci ay këyit, di ko nax ci ay këyit ba lekk alalam. Yooyu yëpp dafay am. Waaye daal lu man di am daal mooy yow lekk nga alalu nit ki. Bi nga lekkee alalu nit ki nag, kon war nga tuub loola, parce que da nga def loo xam ne lii sunu borom tabaraka wa taala daf ko tere. Léegi nag tuub googu noo koy defee mooy da ngay bi ci li ci njëkk moom ci alalu jàmbur boobu nga xam ne moom nga lekk, da nga war a delloo li nga xam ne mooy alal ji, raddul mazalimi. Raddul mazalimi moo ci njëkk. Boo delloo alal ji ci boroomam, raddul mazalimi ila saaxibihi, boo delloo alal ji ci boroomam ba pare nag doora dem tuubi, comme nañ la waxoon ca sarti tuub, an nadamu ala ma faata wa niyatu ala yaudu ila zanbi. Fekkee boroom alal ji mi ngi dund, bu fekkee boroom alal ji dundul, raddul mazalimi ila warasatihi, nga delloo alal ji jëme ko ci ay ndonoom. Bu fekkente ne xam nga ay ndonoom, na nga dem jël alal ji yëkkati ko delloo leen ko, door a dem tuubi, comme nañ la ko waxe woon, taw niyatu an nadama ala ma faata wa niyatu ala yaxuuda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi. Bu fekkee ne delloo na alal ji ba alal ji ci borom, wala mu delloo ko ci dono yi, dem tuubi. Waaw, bu fekkee ne gisul ndonoom nag, waa ji génn na àdduna te gisul ndonoom, te alal ji fas yéena moom fas yéena naa tuub te fokk mu delloo alal ji, kon na jël alal ji saraxel ko ko. Waaw, na jël alal ji saraxel ko ko ba pare door a tuub. Aywa, beneen xaaj bi mooy at tawbatu naxwa badani. Waaw, tuub goo xam ne gi tooñ gi mi ngi jóg jëm ci côté yaram, moom itam ñaar la.
Dafa am naxwa xissi yi, am naxwa maanawi. Bu fekkee ne ci côté maanawi la, mooy lu mel ni ki waa ji xas nga ko fu mu nekkul, jëw nga ko fu mu nekkul, rambaaje nga ko, wala wax nga yàq nga deram, lu ñaaw lu ne wax nga ko ci, yàq nga ko ci deram, bàkkaar bu nekk daal yow wax nga ko ci ginnaawam wala tooñ nga ko ci ginnaawam. Kon am na xaq, amel nga ko xaq joo xam ne ji war nga koo tuub. Waaw, boobu maanawiya la, waaye ci wàllu jëmmam la, du ci wàllu alal, ci wàllu jëmmam la. Léegi loolu ni nga koy tuubee moo di ne, léegi loolu ni nga koy tuubee moo di ne da ngay dem ba ci moom ne ko man de maa la waxoon nangam ak nangam ak nangam, baal ma xaq, wala maa la jëwoon nangam ak nangam ak nangam, baal ma xaq, wala maa la xasoon nangam ak nangam ak nangam, baal ma xaq, wala maa yàqoon sa der nangam ak nangam ak nangam, baal ma xaq, wala maa la defoon nangam ak lu mu doon rek nga tudd ko wax ko ci kanamam, daan na ko nag baal ma àq. Bu la baaxalee àq nga door a jug nag nga ne damay tuubi, door a def nadamu ala ma fata wa niyatu alla yaxula ila zanbi. Aywa, kooku mooy ci côté maanawi. Bu fekkee ci côté xissi yi la nag, moom itam dafay nekk ci ñaari anam. Mën na nekk ci anamu tuur deret, waaw, mën na nekk ci anam tuur deret, nga tooñ ko ci tuur deret, wala nga tuuñ toor nu mu tuddati, nga tooñ ko ci faat bakkan. Waaw, tooñ nga ko waaye tooñ gi faat bakkan la, wala tooñ nga ko waaye tooñ gi tuur deret la. Waaw, bu dee tuur deret bi ak faat bakkan bi yëpp, ni nga koy tuube ak ni nga xam ne moom nga war a jëflante, sunu borom tabaraka wa taala wax nañu ko ci alquran. Sunu borom nee na wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udna bil uzni wa sinna bi sinni wal juruxa xisaas. Man Yàlla de ma farataal ci sama jaam yi ne leen képp koo xam ne kii tuur nga deretu nit ki, war nañoo tuur sa deret. Bu fekkente ne da nga bënn bëtam, war nañoo bënn sa bët. Bu fekkee da ngaa dagg bakkanam, war nañoo dagg sa bakkan. Bu fekkee da ngaa dagg noppam, war nañoo dagg sa nopp. Bu fekkee da ngaa damm bëñam, war nañoo damm sa bëñ. Bu fekkee da ngaa buddi bëñam, war nañoo buddi sa bëñ. Bu fekkee da nga koo jam itam, war nañ laa jam. Waaw, jam bi nag mu nekk jam boo xam ne bii du rey. Aywa, moo tax mu ne fa in afa anhu al maqtul fa diyatun aw afa anhu warasatuhu, kon tam ba tey fa diyatun. Waaw, bu fekkee ne daal ki nga xam ne moom moo rey, moom lañ rey, mu ne bu ma wax na ne man de bu ma deexee diw moo ma rey, moo ma jam paaka, moo ma def nii, wala moo ma fetal wa, waaye baal naa ko, kon bu boobaa diya lay joxe. Wala mu génn àdduna, ñi nga xam ne ay ndonoom ñoo ne jéggal nañ ko rey gi, kon bu boobaa itam diya lay joxe. Waaw, su ko defee loolu daal lañ bëggoon a leeral. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom continué ci Laxdari yu ba tey. Nee na wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifsu lisaanihi, mu sàmm làmmiñam, mu wattu làmmiñam, mu sàmm ko, sàmm ko comme ni sàmm di yore aw yatam di acc accal ak juram, nit ki noonu la war a sàmme aw làmmiñam. Minal faxsaa'i, ci wax lépp luy ñaawteef, wal kalaamil xabiihi, ak wax lépp luy wax ju bon. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iyaakum wal faxs fa inna Allaha taala la yuhibbu al faxsa wala tafaxus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di moytandikuloo wax ju ñaaw. Yàlla kat buggul wax ju ñaaw, wante itam buggul kuy wax wax ju ñaaw. Yàlla buggul kuy wax wax ju ñaaw. Kon am na jullit bi nga xam ne dafa ne jóg ŋàbb làmmiñam ne dafay xas moroomam jullitam, dem ci internet bi toog rek ba mu neex la rek nga am loo yëg ci sa xol rek nga yóotu sa téléphone daal di toog daal di ne dama bëgg a def vidéo ci nangam ak nangam ak nangam, jàpp doomu aadama xas ko, wuññi ko, wax ko wax loo xam ne lii wóor na la ne daanaka dee moo ko gënal dund. Loolu képp ku koy def na la wóor ne yow Yàlla bëggu la, parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaw, képp ku def lool rek Yàlla bëggu la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis boo xam ne bi Abi Hurayrata moo ko solo, nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne kii da nga wax ne gëm nga Yàlla, gëm yow, gëm nga Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis pénc, na nga wax lu baax te noppi, wala na nga wax lu baax wala nga noppi. Waxal lu baax te noppi, wala nga ne na wax lu baax te wala bu munta wax lu baax mu noppi. Aywa, Imam Shafii radiallahu taala anhu moom dafa wax ne ida araada al kalaama fa alayhi an yatafakkara qabla kalaamihi, fa in zahara al maslahatu takallama, wa in shakka lam yatakallam hatta yazhar. Waaw, nee na bu fekkente ne kiy wax xool na ne waxam ji yiw rek moo ci nekk, baax baax rek moo ci nekk, defar rek moo ci nekk, kon kooko mën naa wax la muy wax. Wante bu fekkee ma ngi cay sikki sàkk ne bu waxee lu bon la cay fekk la lay tekki, wala lu bon lay jëriñ, wax ju du am njëriñ, nee na kon bu boobaa na noppi. Waaw, Pape Serigne Mbaye Abdoul Aziz, sunu sëriñ, sunu wasila, duy dañ di wax ne nit ki toujours buy wax, wax ji dafa war a am, dafa kiy wax dafa war a xam fi muy waxee fan la. Est-ce que fi muy waxee foofu la war a waxee? Est-ce que kiy wax moom moo war a wax? Est-ce que la ña muy wax ak ñoom la war a wax ak? Nit ki toujours war na xool loolu, war na xool ba gis kan wóor ka ne moom mii war naa wax, mu door a wax. Te fa muy wax itam war na ko xool ba mu leer ko ne war naa foofa la. Ña muy wax ak itam na xool ba mu leer ko ne ñii la war a wax. Su dul loolu rek dafa war a noppi. Kon war na ci daal ci jullit bu nekk mu sàmm làmmiñam ba du ci wax wax ju ñaaw, du ci wax wax ju bon. Wa aymaani talaaxi ak ngiñal passé, giñ ci passé. Loolu itam nit ki war na sàmm làmmiñam ba du ci giñ ngiñal passé. Giñ passé googu nag dañ ci xaw a taxaw tuuti, ndax léeg-léeg nga dégg ci àtte yu xaw a doy waar. Wante daal ngiñal passé mooy nga ne giñ naa ci Yàlla ne sama jabar bu ma defee nangam fase naa ko, wala nga ne giñ naa ci Yàlla ne sama jabar bu ma defee nangam wala bu génnee kër gi danaa ko fase. Ah, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci waxin bi. Giñ naa ci Yàlla ne bu génnee kër gi danaa ko fase, wala giñ naa ci Yàlla ne bu génnee kër gi fase na. Ñaari atte la yu bokkul. Boo ne giñ naa ci Yàlla ne bu génnee kër gi fase na, buy génn kër ga rek fase ma tàbbi na, amul xaaral, buy génn kër ga rek fase ma tàbbi na. Waaye boo ne giñ naa ci Yàlla ne bu génnee kër gi danaa ko fase, kon bis bu génnee kër gi charia day daal di taxaw ne la aywa ci fase mi gaaw. Léegi buñ ne la fasel nga të, nga dëgër bopp, kon ñu ne ah, ni ñuy def, kon ñu ne dafa war a kaafaara ngiñ, parce que dafa giñ lu mu deful. Waaw, dafa war a kaafaara ngiñam parce que dafa giñ lu mu deful. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy aymaani talaaxi ak géñal giñ ci fase. Aywa, Wantihaaril muslimi ak gëdd jullit. Jullit bi warul gëdd moroomam jullitam. Wa quulaa lahu qawlan layyinan la Yàlla wax. Jullit booy wax ak moom na nga wax ak moom wax ju teey, wax ju dal. Waaw, wax ju dal, wante bul ko li ñuy wax bul ko naawal. Wa ihanatihi, bul ko doyadal. Jullit kenn du ko doyadal. Jullit sunu borom tabaraka wa taala Yàlla dafa fonk doomu aadama. Waaw, wala xad karam na bani aadama, lu la sunu borom wax, man Yàlla dama teral doomu aadama, bind naa asamaan, bind suuf, bind li gàncax gi, bind bàyyi may, lépp dama ko def rek ngir teral doomu aadama. Kon yow nit ki lu tax nga ñëw nga ne da ngay doyadal doomu aadama? Yàlla mi kenn dul moom, nga xam ne moo bind lépp, defar lépp, moom lépp, am sañ-sañ ci lépp, jël doomu aadama ne man doomu aadama moom laa fonk, moom laa teral, wàccee ko ci kaw suuf, teralee ko lu nekk, façon bu nekk mu teralee ko ko. Yow doomu aadama, yow nga ñëw nga ne damay toroxal doomu aadama, kooku déclaré Yàlla guerre la. Waaw, kon loolu itam jullit bi war na ko moytu bu baax, war na ci bàyyi xel, bañ di toroxal jullit, bañ di doyadal jullit. Wa tax wi fii ak ragalloo ko, wa tax wi fii ak ragalloo ko fii xaqi, fii xeyri xaqin sharciyin, ci lu dul xaqu sharia. Waaw, jullit bi itam waroo ko tiital, di ko naawal, yóbbu fitam ci loo xam ne lii du la du dara, loo xam ne lii sharia waxul nañ la ci tiital. Comme rek ni ma la koy joxe exemple, comme jàngoro ji ñuy wax ni moo fi am. Waaw, léegi jàngoro ji mi ngi fi, waaye waruñu ci tiital doomu aadama yi ba ñuy firfiri ba ëllëgi si biir sax bu leen dalee, bu leen narut woon a def dara mu def leen dara. Waaw, parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri na ñoo xam ne ñii jàngoro dana dal ci ñoom wala nattu dana dal ci ñoom, waaye nattu ba du moo leen di rey de, tiitaange ci boppam moo leen di rey. Kon jullit bi warul tiital moroomam jullitam, warul ragalloo moroom jullitam ci dudul sariya. Bu dee ci sariya nag nga ne ko ku ñàkk julli kat Yàlla day dagg sa wërsëg, dalay mbugal mbugalum bàmmeel, dalay mbugal ci sa biir bàmmeel, dalay ku njaaloo kat Yàlla daf lay ëllëg daf lay takk juutal la ci biir safara di la lakk. Loolu nga wax ko ko mu tiit ndax dafa war a moytu loolu, loola moom wàññiwul dara. Waaw, loola moom wàññiwul dara. Wante daal jullit daal boo koy ragaloo na nga ko ragaloo ci lu aju ci sharia, wante bul ko ragaloo ci loo xam ne li wàllu àdduna rek la wala wàllu caaxaan rek la, loolu sharia daf ko tere. Ñoo ngi taxaw fii ci fii xeyri xaqin shar'iyin. Waaw, ñu baamuwaat ko. Wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifsu lisaanihi mu wattu làmmiñam minal faxsaa'i ci wax ñaawteef wal kalaamil xabiihi ak wax ju bon, mu sàmm ko téye ko ba du ci wax wax ju bon. Wa aymaani talaaxi ak géñ ci fase, nit ki dafa war sàmm làmmiñam ba du géñ ci fase. Wantihaaril muslimi ak gëddu jullit, dafa war a sàmm làmmiñam itam ba du gëddu jullit di ko tiital. Wa ihanatihi ak doyadal ko, war naa moytandiku itam di doyadal jullit. Waaw, war na moytandiku di gëdd jullit, wante itam war na moytandiku di doyadal jullit. War na moytandiku itam moom jullit bi ŋaññi moroomam jullitam, na ko moytandiku. Wa sabbihi ak ŋaññi ko war na ko moytu. Wa taxwi fiihi ak ragal loo ko, war naa moytandiku ragal lu jullit fii xeyri xaqin shar'i ci lu dul xaqu sharia. Jullit war na moytandiku ragal loo moroomam jullitam ci lu dul xaqu sharia. Kon daal foofu la ñuy taxaw, macha allah, lu ci leer yal na ko Yàlla def tiyaaba boole ñu ko, lu ci lëndam ñu xam ne manqué teg doomu aadama Lu ci jubadi itam nañu xam ne du sunu yéene. Fekkee wax ja am na lu ci dëng, lu ci dëng rek xamal ne du sunu yéene. Sunu yéene mooy mu baax, wax ci jub, bañ a gaañ kenn. Kon lépp luñ ci wax rek mu jub rek, loolu lañ ci jublu. Bu fekkee ne dëng na nag, njuumte la, ñoo ngi ciy jéggulu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.